Rarement ngay seetaan benn édition journal ba mu jeex te doo dégg coowal suuf fenn ci Sénégal.
Waaw, bari na de, bari na trop.
May fàttali benn rapport bu waa Union européenne defoon ci Sénégal, di alerte ci foncier bi, loo xam ne ay coow mën na ko andi. Loolu depuis 2008 la, Mame Mbaye Ndiaye, boo xoolee. Et que jàpp ne le long des années 2000 ab ci biir année 2000 yooyu le problème boobu gën a kii. D'où la nécessité bi Macky Sall faloo rek ñu teg benn commission nationale de réforme foncière. Yaa koy fàttali, jox ko benn ancien ministre, avocat bu mag, juriste bu mag, Doudou Ndoye. Mais xam nga dafa mel ni moom bi commission boobu defee ay jàngatam ba pare, li ñu gis après am na ay blocage ba Macky Sall après sax dafa teg liggéey boobu noonu ci suuf. Lan moo tax? Donc ndax dafa am lu ñuy nëbbu Sénégalais yi, Mame Mbaye, devant la gravité de la situation? Man je crois que on a droit à l'information, parce que fan yee passé le président Bassirou Diomaye Faye moom tam àdduna ci effectivement mu am volonté moom tam ñu réformer waat. Mais lan lañ ciy nëbbu léegi nag pour yëpp leer? Man je crois que li ñuy def fi ay assises de la justice yoo xam ne nii ba tey gisuñ conclusion yi ak yenn xeetu assises foncier bii nii, parce que ñun ñëpp ñoo bokk suuf si. Dafa jot ñu def ci assise, décentraliser ko, parce que l'information, il faut que population yi am ko, ñu xam lan moo xew ci suñu suuf si. Sénégalais yi lu bëri leeralu leen ko ci seen suuf. Loi bi fi nekk depuis 1964 la, mu laaj ay réformes. Donc tey dafa war a am benn travail de sensibilisation bu mag bu ñu war a def, parce que su ma dégloo bu baax sax président de la République, dafa mel ni li war a gën a accélérer réforme bi mooy ñu fexe lu ñu d'abord suñu souveraineté alimentaire. Effectivement dafa am lu ñu naan le phénomène de l'accaparement des terres. Boo xoolee certains pays, surtout notamment les grandes puissances qui nourrissent une certaine dépendance agroalimentaire surtout, dañuy ñëw ci suñu réew yi. Boo xoolee nit ñaa ngi koy dénoncer, xam nga, di nangu suuf si ci loxo baykat yi, ñoom ñi ngi koy dénoncer, xam nga. Léegi loolu ban verrou la ñuy teg pour mu arrêter? Parce que moom laa lay wax ni à chaque fois ñi ngi dégg suñu suuf ñu ngi koy nangu. Te léegi nag boo xoolee sax am na ay partis politiques yoo xam ne loolu terreau fertile la. Donc ñuy fondé benn national populisme di manipuler waat jeunes yi. Parce que joxuñ effectivement jeunes yi information. Moo tax état moo am intérêt pour jox jeunes yi information à travers, comme ni ma la waxee nii, am benn inclusion bu ñu dugal ci explication yi. Ma dégg tam ñu ne Mame Mbaye dañoo bëgg sax, parce que suuf si bu ko baykat bi jotee moom ko, mu mun ko permettre garantie muy lever xaalis. Loolu est-ce que tam amul risque? Damay laaj rek ñu xam, parce que loolu tam boo ko defee, est-ce que après gan bi mënul ñëw ci benn Sénégalais def ko prête-nom?
Loolu tamit.
Soo su ma am mu jël ko ba après finalement li nga doon daw mooy suuf si tàbb ci yeneen loxo. Après mu tàbb ci yeneen loxo.
Foofu lay mujjee.
Mécanisme moo tax may la question la boo xam ne muy urbaniste yi di ñuy liggéey ci impôt Ñëpp vraiment homme politique yi, il faut ñu teg ko daal sur la table, ñu waxtaanee suuf si, parce que cool suuf si dafa bëri.
Il faut ñu bàyyi ci xel.
Et puis nag li ma daan wax rek, leeral suuf si bu mu doon ngasum armée la de. Gas suli say néew ba di gas di suli ay néew ba si yàgg, boo suulee sa néew bopp rek nga téye sa peel. Rapport bi ñu doon xaar daaw ba ren ci foncier bi.
Ñu ngi koy xaar ba léegi.
Koy xaar na ko gars yi génn ñu xam.
Très bien, li ci kanam raw liggéey ñu waxtaanee kon coppite yi nga xam ne mooy am ci alam gi kéeg gi nees koy mën a xeexee, en tout cas fii ci réewum Sénégal. Looloo tax nguurug Sénégal jaarale ko ci ministère bi ñu dénk wàllum finance ak budget, ànd seex ministère bi ñu dénk wàllum environnement ak transition écologique, taxawal ay activités, ay pexe yu ñu tënk ci li ñu woowee taxonomie verte. En tout cas laata ñu koy siwal, maanaam publication bi, dañu fas yéene amal ay journée consultation publique ci gox yeex gox goxaan yi fii ci diwaanu Dakar. Woote nañ ko fi ànd ceex ak ay groupe d'experts. Ajaratu ay su ñing Mohamed Diaw ñoo ca teewoon na.
Ndaw li bàyyeekoo ci direction générale bu secteur financier bu ministère des Finances di ñu faram-fàcce taxonomie verte.
Dañuy méngale activité économique yi, comme bi ñi ñuy yëngu, lan moo ci am njëriñ pour alam bi ak lan moo ci amul njëriñ. Tey jii nii xam nga boo jëlee am nañ pétrole, am nañ gaz. Xëy na pollution bi muy indi tax na ba baaxul ci suñu gàncax bi. Xool ci li ñuy yëngu ci koom bi, lan moo gën a baax ci alam bi, lan mooy gàllankoor alam bi daal.
Ay jeexital yu yees lañu ci am.
Objectif wu wàññi li ñuy polluer, am tamit adapté wu ci changement climatique bi. Tey jii nii Sénégal bokk na ci pays yi nga xam ne comme pays africains yi ñi nga xam ne nii changement climatique yi ñoom la gën a sonal. Gis désertification bi, géej gi gën di avancé, yooyu noonu bokk na ci nga xam ne nii Sénégal da ci war a adapté wu.
Bu nu sukkandikoo ci Leyti, ay expert xaatim nañu ab document.
Bi ñu defee document bi nag, ñu daal di ne xaa ñu jox indi ko consultation publique, laaj nit ñi lu ñu xalaat ci document boobu noonu balaa ñu koy commencer appliquer. Loolu mooy consultation publique.
Voici Trafic News.
Dem beex dikk bi, Muntaga Aba Diatta, nuyu naa leen, foo leen tollu jamono ji?
Jàppal ni rek actuellement beaucoup de complications, jafe na lool du côté de la Foire. Fooy mun ci bàyyi ko, jàppal ni da nga am jafe-jafe ngir wér sa progression. Bu dee nag da ngeen bëgg choisir aussi l'autoroute wala fi nga xam rek moom moo di la route de l'aéroport, pareille situation la en partance vers aéroport bu militaire bu Yoff. Laata ngeen dem accès ci échangeur bu Yoff, vous êtes obligé de lever le pied sur la pédale, suivre la file de voiture à ce niveau, wéyal seen progression au ralenti laata rek ngeen koy dépassé. Même situation actuellement sur l'axe reliant Foire Sénégal Japon. Ci pont bi da ngeen am jafe-jafe ci suuf ngir wéyal seen progression tranquille. Actuellement oto yi takku nañ lool, ba tax na rek la patience s'impose à Badiata.
Voilà, merci beaucoup. La patience s'impose pour yéen ñi bàyyi ko du côté de l'échangeur de Hann bëgg a progresser vers Colobane, faudra suivre la file de voiture. D'ailleurs sax bu ngeen bàyyi ko du côté de l'échangeur, mën ngeen jël la bretelle des HLM. Su ko defee da ngeen di longer corniche bu HLM boobu rek daa utali Colobane sans trop de complications. Su ko defee aussi, arrivé à hauteur du rond-point de Colobane aussi, ça circule avec beaucoup de lenteur. Yéen ñi bàyyi ko de caserne, ñi bàyyi ko maison du parti socialiste, bàyyi ko Massalikul Jinaan, dañuy transiter par là. Boo ko wàccee, yaa ngi jëm rond-point bu Espoir. Foofu le c'est dégagé. Même oto yi bàyyi ko Kapa tax koo takk lool. Di rappeler axe boobu li tali bi xaw a jagadi ak gros porteurs yi ñu sëpp dañ koy jaare voie de contournement nord 8. Foofu le je vous le déconseille ndax gros porteurs yi ñoo circulé ci axe boobu la jëm échangeur bu Cyrnos vers pompier. Un autre point ci kanam ma bay jaay.
Trafic News.
Jaajëf ci wàllu dem beex dikk bi, Simon Pierre Faye. Dañuy dem sa dëkk Thiès, benn dëkk ñaari gaar ci village yi ñuy wax commune bu Kër Moussa. Foofee askan wa en tout cas dañoo muñ ba seen muñukaay yegg na si daj dëpp gi. Fu ci mel ni kon Kër Matar, Yadde, Mbisaw, yoon yow wutali kon zone des Niayes, en tout cas dafa jagati ba jéggi dayo. Loolee la ñu bëgg ñu defaral leen ko. Ñu ne déeta waaye bu ñuy évacuer ña tawat sax daanaka ci ay jafe-jafe la ñu koy defee, te bëgg nañu kër docteur ñu tabaxal leen ko fa ndax yittewoo nañu ko lool. Pierre Claver Pouy, Mbaytal Xuma.
Gox bi daanaka lu ëpp ci li nga xamante ne moom la ñuy bay ci zone des Niayes fii lay jógee, waane nag yoon ba jëm ci dëkk ba daanaka baaxul. Loolee sax te indi ay gàllankoor ci ñi nga xamante ne dañoo feebar nekk ci gox boobule. Looloo tax Mama Gueye, ki jiite Association pour le développement durable des villages de Kër Matar, Yadé ak Mbissaaw, di ñaan nguur gi ñu defar yoon bi jóge pour dem Ndamlu.
Muy lu nga xam ni mënul xaar, soxla su taxaw temm la. Ba tax na ñoo ngi àddu di sàkku ndimbal njiital réew mi, njiital jëwriñ ji ak képp ku fi nekk kilifa, ñu dimbali ñu ci yoon wii nga xam ni mooy yoonu Pout Ndamlo ak tamit ci bërëb bu fajukaay gu nga xam ni dafay wuyoo aw turam.
Gox yooyu nga xamante ne bay lañ leen xamee, daanaka nit ñu bëri ñoo fay ñëw. Looloo tax case de santé bi daanaka mënul dalal malade yi. Ñu bëgg daal ñu utal leen ab poste de santé ak lépp li ci ànd.
Mu ngoog mu dee jàmbat yu nga xam ne Dañu koy faral di nemmeeku ci dëkk kaw gi, bu dul yoon di poste de santé wala bu bërëbu fajukaay, loolu bokk na seeni jàmbat.
mu am yoon.
Surtout zone Pout ak Kër Moussa bii nga xam ne mi ngi bokk ci département bu Thiès. Département bu Thiès département la boo xam ne boo duggee ci, boo wàccee national bi wala léegi sax autoroute bi, presque booy dugg ci biir dëkk yi, yoon daanaka demeetu fa noonu. Et c'est une triste réalité, mais il faut quand même ñu xamee ko noonu. Peut-être que du loo xam ne Thiès rek la dab, mais gox yu bëri ci biir Sénégal. Mais fii particularité bi mooy zone boobu, c'est une zone très agricole, zone également horticole la. Et produit pour ñu mën a circuler dafay nekk lu jafe-jafe. Yoon yi déjà boo xoolee ni mu mel ni bu nawet bi ñëwee kon nga xam ne jafe-jafe am na nawet bi, surtout que boo soxlaa évacuer ay malades, ñaanuñu ko Yàlla, mais c'est des choses yoo xam ne ça arrive. Diggante fii nit ñi di dëkk ak fii docteur ba di nekk wala hôpital ba nekk, souvent ay distance la yoo xam ne bu sa nit nekkee ci situation pour nga yóbbu ko dafay xaw a jafe. Et souvent nag ñoom yooyu la ñuy gën a mettre en exergue pour que nit ñi mën leen a bàyyi xel. Au-delà de cet aspect sanitaire, maa ngi koy wax sànq, une zone de forte production agricole wala sax horticole, et nit ñi daanaka loolu la ñuy dundee. Xoolal diggante Kër Moussa ak diggante Sébikotane pour ba ngay dugg si noonu côté Thiès, mais la fa génnee ci mango ma mbay kenn xamul nu mu toll, avec les fruits qu'il y a maintenant, ay mandarins ak yooyu yëpp, mais dañ ko fay béy dans la zone, de sorte que loolu moom moo yor koomu askan wa. Donc ñoom bu ñu amee seeni biir tool, ñu am jafe-jafe nag léegi pour war a mën a dem jaay ko, loolu dafay nekk problème. Nañ leen ci nit ñi di gën a bàyyi xel, et surtout que c'est des zones yoo xam ne également kër docteur yomb fa.
Looloo tax gis nga consultation médicale souvent la ñuy profité pour mën a gis yenn spécialistes yi, mais sinon jafe-jafe la. Donc ay zone la yoo xam ne vraiment war nañu mën a dugg ci biir gox yi, ci biir département yi, pour peut-être may nit ñi ay infrastructure. Lu ci am solo la.
Thierno Diop, 6 ci ay communes yu féete si diwaanu Thiès ak Diourbel, bokk na ca Dinguiraye, Baba Garage, Kër Samba Kane, Kul ak nag Gaawaan. En tout cas foofee nag dañu tënku ci ab mouvement tuddee ko Carrefour citoyen. La ñuy jàmbat moo di ay infrastructure, loolee la ñu yittewoo. Janoon na ne wax taskatu xibaar yi, Dame Ndiaye Madani Marega fii la woon ci.